Dangaa mën a àtte dëgg ma looloo tax waaw. Dangaa xam fu dëgg féetee.
Laay asim.
Man jigéen laa, mais xale bu jigéen bi lu mu def, honnêtement, tegu ko fenn.
Tegu ko fenn.
Nit munoo tëdd ak ni sa propre sa maanaam sa nga en fait.
Sa décision, sa plaisir bopp.
Voilà.
Ànd ak sa xel def ko.
Voilà, ba pare nga ne dañ laa tëddee, viol amu fi.
Ku ñu tëddee di nga gunge waate, gunge ko ba ci oto ba.
Seen consentement la, ñoom ñaar ñëpp la neex, ay majeur lañu.
Vraiment.
Ils sont majeurs et vaccinés.
Ndaahi.
Moom xamul lu muy def nii, moo ngi tuutal boppam.
Non, déggoo li ma la wax, maanaam ñoom li leen ci neex mooy nit ku siw kii kattante naa ak moom, wala comprendre, wala comprendre.
Mais loolu du cëru jigéen. Soko ñu waxante dëgg te Yàlla tax.
Maanaam Soko kattan na ma ci Soko kattan na ma, Soko kattan na ma, wala c'est Ahmed kattan na ma. Jigéen ñu bëri dañuy tiitaroo loolu quoi.
Mais loolu jigéen
ay Mouhamed tëddee na ma, loolu dañ koy tiitaroo parce que ñooñu dañoo siw.
Mais loolu jigéen waru koo ndamoo, Soko, dañu waxante dëgg te Yàlla tax. Mais ana kersa?
Mais jigéen bu ñàkk jom a koy ndamoo.
Ana kersa? Ana dignité? Ana dignité?
Adduna bi moo yàqu léegi. Loo ci bëgg yow? Adduna ba yàqu.
Mais je suis désolée, vraiment je suis désolée. Ak koo xam ne waa dangay woote maanaam personnalité, woote grande dame, nga am sa famille, yow xalaatoo sa famille. Boo xalaatul sa bopp sax, mais nga xalaat sa famille.
Xalaatuñ dara.
Ah.
Ay cagalañ.
Booy def dara, boo xalaatul sa bopp, mais xalaatal sa famille, xalaatal say entourage, xalaatal say andi jàmm ñi ngay àndal. Gis nag li nekk ci TikTok bi tamit dañ ko war a wax. Ah Soko, nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Yow xanaa xamoo TikTok bi, ah TikTok bi, barki Seydina Mohamed, jabaru jàmbur yaa ngi fi di photo seen data yi di ko yónnee ay góor. TikTok bi, góor ñaa ngi fi nekk di la baatare ay xaalis, pare wëlbatiku yow xoolal nga leen di baatare say ween, di leen baatare say bajo. Géekatu max yi. Billahi wallahi wa tallaahi, galisé match yëpp seen data yaa ngi ci ay cloud yi. Ku ma ci weddi ma génneel la sa bos.
Non, gëm naa li nga wax.
Déggoo ma de. Eh man Soko maa ko wax, naka ñëpp partagé. Xale yi jigéen yi nekk ci live yi, ñoom ñëpp laa la wax, seen bajo yaa ngi ci mbedd mi. Ku ma ci weddi ma téegal sa ndey.
Xoolal, xoolal ñi di commenté, Soko, nee nañ léegi nga saaga ma.
Dama xam li may wax.
Am na kuy commentaire, am na kuy commentaire, nee na léegi nga saaga ma.
Barki Yàlla ma xam li may
Man lan laa def Soko ba mu may saaga?
Xoolal, gis nga nag, léegi ma saaga la, wax na dëgg. Ndax man li may bañ yaa ngi koy bëgg a def. Dalaa piégé. Parce que manoo nekk di wax ak man, di waxtaan ak waa pëjëm ba.
Wax nga dëgg.
Public bi, lu sa yoon ci public bi yow?
Maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Da ngay toog télévision naan da ngay wax ak téléspectateurs yi quoi, ay téléspectateurs yi. La ngeen Di nga toog ci émission di wax ak téléspectateur.
Maa ngi tuub. Maa ngi tuub, Soko, maa ngi tuub.
Bu amatee ma saaga sa ndey.
Waaw.
Man awma complexe benn jigéen.
Maa ngi tuub. Waaw, maa ngi tuub.
Voilà.
Maa ngi tuub.
Ndax li gën a neex ñun ñoo ko yore, ñoo yor dambal yu baax yi.
Waaw.
Man du ma neexal kenn, yéen a ñuy neexal.
Mais moom Soko ko, mais Soko kontaan naa si yow.
Waaw. Ndeyam.
Kontaan naa si yow, fi nga ko jàpp foofu la, fi nga ko jàpp foofu la, kontaan naa si yow.
Fii de laa ko jàpp man.
Waaw, fi nga ko jàpp foofu la.
Fii rek.
Amul benn droit, amul benn droit di dugg di génn si, di dugg si live naan ay Mouhamed daf maa violé ak daf maa violé, violé ko fenn. Waaw, moom la neex, moom la neex ñu def ko. Xëy na nag peut-être am na lu ñu waxante woon ko, waa ji respecté wu ko, mais loolu la war a wax. Lu ñuy wax ay kii nga bëgg a tuumal yàq deru nit ki.
Non, xam nga booy yi tamit danga leen di katta ba mu katta mi neex, ñu jekki saa di la ñaan ay 1500 euros wala katta mi neex ñu lay proposer yenn matériel yi pour nga jënd ko, te xamuñu yow moment boobu yow fii Europe fépp a metti, gars yi dañuy liggéey di fay courant, fay ndox, fay kër, xam nga, fay oto. Tubaab yi lépp dañ la koy jox weer wu dee di la ko dagg quoi. Mais xale jigéen dañoo bëgg a lekk seen salaire, lekk salaire góor ñi quoi. Ah yow kattante boo xamante ne da nga cee am neex neex, ma am ci neex neex, yow man ma lay fay cottu ndeyu loolu.
En tout cas.
Xanaa xamoo ñun góor ñi bu ñu xamoon sunu bopp, ñun ku ñu katta yaa ñuy fay. Barki Seydina Mohamed, ndax plaisir bi ñu leen di jox yéen. Billahi wallahi wa tallaahi, mënu leen ko am feneen ca àddina te rax si dolli. Maanaam non, mais yéen laalante bi sax ñun liñ ciy am, yéen duubul ngeen ciy am. Yéen benn laalante man ngeen cee daanu ñeenti yoon, te ñun benn yoon dong lañ ciy daanu. Xanaa ñu daanuwaat. Jigéen ngay laal pareegul mu daanu ñeenti yoon. Man boog ñi ma masa laal ñëpp. Xam nga ba pare yow nga bëgg a fitnal ki nga laal. Ki la daaneel daanelaat la, saw loola saw loowaat la. Mais kooku kay sant ko, gërëm ko.
Dossier bi moom Dossier bi dañ ko war a teg ci suuf.
Médaille koy nga ko war a jox.
Bien sûr.
Médaille koy.
Waaw.
What the hell?
Merci Soko, jërëjëf Soko.
Waaw.
Ma ne ñun ñëpp ay jigéen lañu, buñ naree sutori buy am ku jigéen ki lañ nar a sutor, mais nekkul si dëgg. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, Yàlla dëgg la bëgg.
Nekkul ci dëgg de.
Nekkul ci dëgg, wax dëgg fa neex Yàlla.
Nekku ci moom.
Merci, kontaan naa si yow, jërëjëf, kontaan naa si yow.
Jërëjëf.
Fi nga jàpp foofu la.
Maa fe yàpp ah.
Waaw.
Jërëjëf maa fe yàpp.
Soxo, man de leen rek laa la bëgg ñaan.
Ah, loo ma bëgg a ñaan?
Mooy dama la amal benn sœur, dama lay may jabar Gambie, ndax danga maa neex torop, jabar laa la fi bëgg a may.
Doo ma laaj ba xam man bëgg naa.
Déedéet, dangaa rafet te kooku ñu son lay wër, moo tax soxo soxo yow soxoruloo, bul def.
Kan lay wër nga ni? Ku lan lay wër?
Ku son ku mel ni yow lay wër ma ne.
Non, man disponible ma de.
Yow.
Disponible ma. Je suis occupé.
Moom moo déglu ma ndànk rek, moo lay takk, mooy def yëpp, maa koy jàppale mu takk la.
Moo may lan? Moo may sang?
Moo lay takk, mooy jënd guro, def yëpp. Yow daal Sëysil rek.
Allo.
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 Waa.
Yow waxuma nag yaay boy nga ne lan yow, xaaral may ma tuuti, yow may ma tuuti, man damay nekkaale ci WhatsApp bi des fois nii, may ma tuuti ma xool. Ah ok, waaw, sang bi ndeysaan, dama laa gëj a dégg sax, yaa ngi si jàmm? Maa ngi nekk doon live nii, mais bu ma paree rek dinaa la woo. Sama xarit bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare. Damay bañ a tudd sa tur muy feeñ ci live bi moo tax. Moom kilifa la quoi. Waaw, yow nga ne lan nga bëgg yow?
Ma ne jabar laa la fi amal, dama la fi amal soxna.
Fan nga ma amal jabar yow? Maa la wax damay wër jabar man?
Déedéet, dama xam ne yow foog.
Est-ce que man maa la wax damay wër jabar?
Ah, kon
Man dama laa nduróog man ku lamba man.
Déedéet, dañ laa bëgg rek soxo. Lamb de ñun dañ laa bëgg.
Non, bu ma bëggee nag, maa la wax damaa bëgg jabaru Gàmbi man.
Ah soxo, dama gis ne da nga bëgg Gambien yi moo tax.
Ah? Xanaa man bu ma demee ba wut jabaru Gàmbi te Sénégal nekk fi.
Déedéet, waaye dama la bëgg may rek, bu amee Sénégal ma may la bu Gambie tam nga boole.
Bëgguma.
Ay, ah, kon de yóbbante bi kon xaaral ma wàcc balaa nga ma koy duut.
Soxla Ngeen lan?
Xaaral ma daw balaa nga may duut ay sàgg.
Bul ma ko defati nag.
Dañ maa yóbbante di.
Man damaa toog fii di wër jabar.
Ay, baal ma, xaaral ma daw.
Bu dee ay koy ngeen di soxla moom, fii ay koy amu fi yu disponible. Boo fi duggatee naa man dama lay may jabar, naa toj sa cottu nday. Man damaa toll foofu. Man su ma bëggoon jabar man, mais yow xanaa gisoo ma yow? Man damaa sonnee noonu. Waa kii lan la may lan la foo? Ah, da ngay yor sa mbokk daal mu late lamb, kenn nobu ko, kenn takku ko, nga ne xaaral nag ma jox ko Soko dof bi, comme moom daa bëgg jigéen, xaaral ma dox ci maynam. Boo fi dugg tey ma ubbi sa la fal nday. Mais wax nga naa man ay dama lay may jabar Gàmbi. Man lu may doyee jabaru Gàmbi? Lan laay doyee jabaru Gàmbi? Lan laay doyee jabar man? Te maa noppi sax man balaa Gambie yi di wax attaqué. Pourtant nag mas naa fa am gel nag de Gambie. Amoon naa fa dara de Gambie. Di gis nga laay bi boo ko toppee bari ngaa wax bu suba de. Amoon naa fa lu baax nag, wax dëgg Yàlla nag, Gambie nag moom, waaw, xanaa kay Yàlla weddi rek, waaye Yàlla weddi, waaye amoon naa fa ku baax. Te am na jigéen ñu baax ñu nekk Gambie, ñoom Elisa Ndoye borom London. Waaw, Kewe Jeng doomu ndayu Umu Saw ma nga Gambie. Billahi, ñoom Fatou Diop, Njugo Njoro Njaay Sàll xaru ngóone ma nga Gambie. Pourtant Gambien yi tamit. Non, dama meroon rek, sama yaram a tàng quoi. Waaw, parce que man damaa lambul. Waaw, looloy problème bi. Kii dama woo, du ma la wuyu ba suba. Man du ma wuyu appel normal. Man boo may woo appel normal du ma la wuyu. Ba may woo WhatsApp wala nga bàyyil ma message, nga laaj ma ndax Soko mën naa laa woo boo amee jot. Mais da ngay ñëw rek di woo nit ki. Man kenn du ma woowee noonu di ma jot. Ku la naxa katt la fal ndeyam. Garabu woolu moytu wuy ji rek. Seen digg damm sa doxin ñaaw. Borom jaaru suufa neex a jàngal yuut tong-tongi naat saay su waree réew dum ko yaa tax. Ku dee si marché yaa tàgge sa bopp. Jigéen ñaa ngi Europe di invité góor ñi di kattante ak ñoom guddeeg bëccëg te kenn déggu leen.
Kon nag ku ñëw ba ci TikTok bi naan ay diwoo ma kat ak diwoo ma kat, da ngaa ñàkk fayda dong tapaan kilifa bu leen ñu fontoo. Te lii mooy dëgg, man li may wax mooy dëgg. Signalé leen ba suba, man dërëm ak ngërëm laa yemale. Nekkoo leen ci dëgg, ay caga ngeen. Dañ leen koy wax te mooy dëgg. Barki Seydina Muhammad, du ngeen jigéen ñu baax, du ngeen jigéen ñu yiw, du ngeen ay sëykat. Waaw, da ngeen nekk ci TikTok bi, ah, paccal seeni ay ween di wër ay góor yu nekk Europe yu mën a ñëw seet si leen. Ku leen seet si ngeen tëddee ko, tëddee ko, du ngeen ko may mu noyyi guddi gu jot ngeen. Oh, bay ji ñii dañuy jeexal doole góor sax, ñii ku leen moytuwul, barki Seydina Muhammad. Waaw, Yàlla baax na. Maaleykum salaam, kii ka la Fatou Faye.
Waaw, Soko, noo def?
Machine lañ lay jàppee, dañ lay wal ba nga mokk. Dara yee Rasulullah, maa ngi sant Yàlla bu wér-wér.
Alhamdulilah.
Bien, merci.
Soko, yaa ngi may rey, yow rek laay suivre nag. Damay dugg chaque jour sa live, duma mën a dugg. Say vidéo, say lépp, Soko. Damay ree bay bëgg a dee.
Samay lan?
Yow rek laay topp.
Eh, yaa ngi débordé. Samay lan?
Vidéo yi ngay def si TikTok bi laa la wax.
Samay lépp.
Vidéo yi ngay def ci TikTok bi.
Lépp lan?
Vidéo yi ngay def ci TikTok bi.
Non, Da ngay wax mu leer. Am na ñu may déglu, samay noon lañ, mën nañ jàpp ne da may jàmbal ci suuf.
Vidéo waa Ah, déedéet.
Sekkuma ak yow dara. Xaw ma la.
Déedéet, déedéet. Xamoo ma de, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw kay.
Vidéo yi ngay def ci suuf, vidéo yi ngay def ci TikTok bi laa la wax.
Waaw, yow yaa ma xam. Ah, d'accord.
Moom moo neex.
Waaw waaw waaw.
Yow ci sa bopp.
Ah.
Yow ci sa bopp sa
Comme yan noonu moo la neex?
Yow yaa xorom.
Comme yan exemple?
Say vidéo yëpp laay seet, xoolal yenn saa dama koy télécharger di ko envoyé sama xarit ñii ree.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Vidéo boo def daf maa neex, Soko, billahi.
Ah, merci beaucoup, kontaan naa ci yow.
Saay booy live damay def demande ba sonn, mais duma mën a dugg. Dama lay seetaan tous les jours nag.
Mais góor ñi xanaa ngeen ñàkk a jom. Man damay tànn di jël ay jigéen di bàyyi góor ñi. Ah, du ngeen am jom, ngeen dindi ndeyu seen ay demande. Mais nit day am jom, nit day am jom. Man maa ngi gis góor ñi di gis jigéen ñi, maa préféré di wax ak jigéen ñi. Man maa préféré di jël jigéen ñi.
Dangaa ba
Mais du ngeen dindi seen demande yi. Da nga gis waa ji yor ay xuura ñu ngana toog taxaw di ma xaar.
Ah, dañoo bëgg a waxtaan ak yow rek. Dañoo bëgg a waxtaan ak yow rek.
Ah, man nag samay rab ay jigéen la bëgg, bëggul góor. Barki Yàlla, xanaa xamoo man mën naa nekk ak jigéen mu may saaga ndey damay neex, mais góor bu ma saaga ndey day mel ne sama xol bi dañuy foqate yow. Loolu doo ko supporté, billaay.
Soko rey nga ma. Billahi, Soko rey nga ma.
Non, c'est sûr.
Man sax damay suivre say live nag, damay jël nag, dégg nga, parce que man moom sa fans laa, xam nga.
Ah, taala caméra ma xàmmee la kon, taala caméra bi.
Waaye ci fans
Yow la kan? Ma xool la.
Damaa ragal caméra bi nag, Soko.
Taala ma gis la. Da ngaa ragal caméra bi ba pare nga bëgg ma lay jël.
Ah, damaa ragal caméra bi de.
Lan nga ciy ragal?
Ah.
Xanaa man su may xaritoog nii danaa xam ndax dëmm la wala jënd la wala da nga ñaaw wala da nga
Ah, nit la nag, du lool de.
Mais dinaa xam yow ban façon. Da nga foog ne man ku ñëw ma xaritoog moom.
Ah.
Dama am choix de. Xaritoo sax dama ciy taamu.
Da nga am choix daal.
Dama am choix ci xaritoo. Bien sûr.
Da nga am choix ci xaritoo.
Vraiment, billahi.
Ah, xaritoo am na choix.
Am na choix kay. Boo juumee ci xaritoo yow sax àdduna mën naa yàqu sax, ndax sa xarit mën nga ko wax say secret mu dem wax ko keneen.
Ah bon? Ah. Non, duma genre boobu nag.
Leeruma, wóoruma, taala sa vidéo ma xool la ne jàkk xool la.
Duma Duma genre boobu nag, Soko.
Léegi kon looy bañ a taal te man maa ngi nii taal jàkkaarloog askan wi yëpp.
Maa ngi yow duñu benn, yow nitu réseau nga. Ah, xaaral taal tuuti rek.
Man nitu réseau laa.
Ah, man duma.
Kon looy duggee ci man doo dem si ñi nekkul nitu réseau.
Ah, du loolu sax. Maa ngi nii.
Kon lu mu doon?
Maa ngi nii.
Ah, yaa nekk nii.
Waaw, maa ngi nii. Waaw, mi ngi noonu.
Yaa nekk nii.
Waaw, maa ngi nii, Fatou Faye.
Fatou Faye, foo dëkk yow Fatou Faye?
Man Mbuur laa dëkk, waaye nekkuma Mbuur, nekkuma Sénégal.
Fan nga nekk yow? Fan nga nekk?
Maa ngi Maroc, Maroc, Maroc.
Ah, Maroc nga ne. Maroc.
Waaw, Maroc laa nekk. Aha.
Xanaa da nga bëgg a dugg ci gaal yi ñëw Europe?
Déedéet.
Ah, Maroc ngay liggéeyee?
Waaw, Maroc laay liggéeyee, waa.
Waaw, yooyu nduru nga ma jigéen ju xaw a am kersa. Waaw, jigéen moom da ngay yiw moom. Waaw, yow moom mën naa xaritoog
Waaw, mi ngi noonu. Moo waaw, moo tax ma ne la duma.
Fësuma.
Si si, mën nga fay vidéo bu la neexee, xàmmee naa la, c'était juste pour xam ki may xaytool kan la.
Waa, baax na.
Comprendre nga, yow moom nit ku présentable nga, nit ku fonk sa bopp nga, nit ku yiw nga, ku la xool xam ni ku rafet nga, waaye ku respecté sa bopp nga.
Waaye gis nga mi ngi noonu. Waa, mi ngi noonu nag. Ma ne ko mi ngi noonu.
Mën nga fay sa vidéo, loolu du problème. Rafet nga, jongoma nga, say bëñ weex na ba pare, am nga yooyu noonu booy reetaan muy bokk noonu, yooyu day bokk ci ndax Non, da ngaa rafet billaahi.
Ko bàyyi tooj.
Non, ba pare jigéen ñi fi ñaaw ñi ñoo fi gën a bëgg a sol ay, wala tey vendredi la wala yow bi ma nee taalal caméra bi ci nga muuru bi ma nee taalal caméra bi ci nga muuru.
Non, non, tey du tey samedi la. Tey samedi la, tey samedi la. Non, non, man duma des bopp neen.
Ah. Arrière ma xool la.
Damay musóoru.
Loo sol nii?
Damay musóoru, déedéet.
Loo sol?
Dama ragal.
Ah.
Duma des bopp neen.
Macha Allah, am nga jëkkër yow?
Man waa.
Ana sa jëkkër yow, fu mu ne?
Mi ngi fi.
Fan, Maroc la nekk? Yaa ngi moom yéen a nekk Maroc?
Déedéet, nekkul Maroc.
Ah, fu mu nekk? Ba nekkul Italie?
Déedéet, nekkul Italie de, mi ngi Sénégal.
Ah, mu ngi Sénégal.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla jubóole. Non, yow moom ragaluma la quoi, jigéen bu normal nga, xam nga, gisuma ci yow benn kii quoi.
Waa, gis nga de, mi ngi noonu.
Xam nga moom bu la gisee noonu la lay ëwalee.
Naka mi ngi noonu. Waa, gis nga.
Waaw, yow moom ku la gis moom da lay jox cër bi nga moom.
C'est ça, mi ngi noonu.
Nii la jigéen nii lay mel.
Waa, gis nga.
Voilà, jigéen da ngay nekk nit correct. Waaw, parce que tamit am na yenn góor yi bu ñu yabee yenn jigéen ñi rek, jigéen bi moo ko permettre quoi. Xam nga.
Waaw, loolu de am na moom.
Ñëw live boo xamante ni ñëpp ay seetaan, nga ñëw def sa ngal, ñëw def sa yëfu caga, bun na sa lam ñaa di wax ak góor ñi naa waaw, amul ragal yow, mais gars yi kat la bàyyi la rek.
Loolu de dëgg la.
C'est ça. Gars yi moom ay ngaaka daal.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Waaw. Mais yow moom Dinaa xàmmee sa TikTok Fatou Faye, fu ma ko gis modérateur yi sax buñ la gisee dañ lay yéegal, incha Allahu rabbi.
Ma ne ko loolu de dëgg la moom. Baax na.
Suba dinaa live.
Baax na, amul benn problème. Merci, kontaan naa bu baax.
Suba dinaa live. Mais je t'apprécie beaucoup, hein, vraiment, vraiment.
Ok, merci à toi.
Merci beaucoup. Man Jërëjëf.
Merci beaucoup. Bye.
Jërëjëf, bye bye.
Merci, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok.
Man kay xamoon naa ne doo lamb moom, genre yi dañuy gaaw am jëkkër. Ñu dañ leen di takk yow. Barki Seydina Mohamed. Mais xale yi ne ci TikTok bii di paccal seeni affaire tegat dañu ñoo gën a ñaaw nag. Ay weenu nga la ñuy am, sol seen petit bas naan ni loxo dem loxo kese di nga bëgg ma di caga cagalukat, te ñoom ñëpp a perte laa la wax.
Non, non, loolu
Góor ñi dañ leen tëddee wa tëddee ba seen naan na njaay yi def nii. Maa ngi coupé, man damaa sonn, damay naan ji café.
Waaw, baax na kon. Ñu def noonu.
Nuyul ma sa jëkkër. Yow moom ragaluma sax xarit ak yow.
Ok, dina ko dégg bu baax.
Amal jàmm, peace and love.
Merci beaucoup.
Kocc ci boppam moo publier ne yow doo moom.